Bourse de sécurité sociale, sécurité familiale yi, naka lañ koy joxe? Du dañuy def transfert. C'était le moment ñu associer les opérateurs dans un élan patriotique. Frais sax duñ ko ci jël, ménage yi jot seen enveloppe, dem régler seen soxla li ñu soxla ñoom. Waaye xam ngeen li problème bi mooy, boo defee ay commande, moccaat mënu cee am, surfacturation mënu cee am, rétrocommission mënu cee am. Loolu rek mooy problème bi. Moo tax ñu choisir situation bi gën a compliqué, bi gën a jafe, ne ñoo ngi dem commander ji ay ceeb. Kon gestion boobu ñu gérer, boole kook nag li tubaab di wax mimétisme, mooy toppandoo. Président de la République boo xam ne doo jël décision sa décision bopp. Bu Macron ne ah, on est en guerre, nga ne oui, on est en guerre. Bu Macron ne guerre bi jeex na, nga ne guerre bi jeex na. Bu ne déconfinement, nga ne déconfinement. Bu ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus, nga ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus. Jël ay décisions yoo xam ne concerté wuloo sax ak ñi nga war a concerté, parce que gis nga administration bi, man xam naa administration, obligation de réserve ak loyauté moo tax ñemewuñoo wax. Waaye man bir na ma ni ay ñoom docteur Seydi ak ñeneen ak ñeneen consulté wuñu leen bi ñuy jël décision bi. Décision panique la, parce que moom ci boppam xam na ni li ko renseignement généraux mi jox ak li ko ay partenaires étrangers am jox, ndax gis nañu ab document boo xam ne dëgg la wala du dëgg, waaye document la boo xam ne nee nañu ci ay services officiels yu France jóge woon. Lii lépp dañ ko annoncé woon ne ni ñu war a gérer pandémie, boo moytu sax ay émeute la ñu jëm. Donc concertation amu ci. Barki Dembo Ndiaye la docteur Xemes Diouf Ndiaye, defe naa noonu la tudd, génn taxaw wax a wax a wax a wax ba fuur ne Sénégalais yi respecté wuñu consignes yi. Defuñu ci 2 fan, Macky Sall taxaw ne levé naa mesure yi ci loo xam ne restez chez vous, takk leen seen masque, bu leen génn. Ñu xëy rek di jour wala amee ñu ne lépp jeex na, muy décision précipitation. Ba tax nag la ñu mën a constater fi mu toll nii mooy fiasco total moo am ci ni ñu gérer crise bi, ndax amul lu mënoon justifier ñu jël décision bi. Tey Sénégal bokk na ci réewu Afrique yi nga xam ne moom la épidémie bi gën a laal ci Afrique ba mu daj. Ci 10 réew yi maladie bi, yi feebar bi, yi mbas mi gën a dal fi mu ne ni, Sénégal ci la bokk. Te ci biir 10 réew moomu, Sénégal moo ci sixième. Sixième. Te booy xool suñ ko doon natt sax li ñuy wax valeur relative ci tubaab, parce que soo jëlee Afrique du Sud mu am 11 000 cas, waaye 11 000 cas ci 57 millions de population. Nga jël lu mel ni Nigéria mu am 4000 cas ci 200 millions de population. Ñun Sénégal ñu am démb 1995 cas ci 16 millions d'habitants. Kon en valeur relative ci ñu gën a impacté la ñu bokk fi mu toll nii. Ba pare nag feebar bi di gën a garaaw. Sànq rek bi may yéeg gis naa seen communiqué tey ñu ne 110 cas la ñu génne tey. Kon yow bi ñu naan ñaari cas la ñu am ak benn cas, nga xëbal Sénégal yépp ba kenn ñemetul noy, daal di jël say mesures. Tey ñu ne ñi ngi dem, ñi ngi jege ji li ñuy wax pic, parce que épidémie dafa am fu muy commencer di yéeg di yéeg di yéeg ba sori doog a mën a wàccaat. Point boobu gën a kawe nga xam ne su fa yeggee lay doog commencer wàccaat, eggaguñ fa ñun Sénégal. Lan moo war a mën a justifier Macky Sall xëy rek ne aywa? Lay problème bi mooy ni ñu gérer crise bi depuis le début baaxul. Gis nga am réew boo ñàkkee doole da nga koy xam. Bi crise bi commencé, ñu annoncé feebar bi Chine, wax naa ko publiquement, bi nguur gi jëlee décision ne ñoom mënuñoo delloosi wala du ñu delloosi Sénégalais yi nekkoon fa crise ba amoon muy Wuhan, man nee naa d'accord naa ci décision boobu. Dama ko wax publiquement, ñëpp dégg ko, parce que léeg-léeg da ngay ñeme li ngay wax, doo seet lan moo neex nit ñi. Li taxoon ma wax ko mooy feebar fa mu déclaré wu, feebar boo xam ne wàllaateem dafa gaaw, day law. Diine wax na ko, Science wax na ko, fu mu déclaré wu rek foofu nañ ko mettre en quarantaine, bu kenn génn, bu kenn dugg, ñu essayé ko tënk foofu, moo gën ñu bàyyi ko mu law ba ni mu mel tey ci àdduna. Waaye dama ne woon ci kaw mu ànd ak ñaar. Benn bi mooy nañ leen taxawu ba ñu yëg ni taxaw nañ leen. Su dee daj fajar sax, ñu yónnee médecin yu leen di suivre foofu, ñu yónnee ko, di nekk en contact ak gouvernement chinois ba xam ndax ñu ngi leen di toppatoo ni ñu leen war a toppatooyee. Su dee dañoo nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale leen financièrement. Waaye li mu waroon àndal dëgg-dëgg mooy boobu la Sénégal waroon tëj ay frontières am. Courage politique foofu lañ ko waroon amee, tëj suñuy frontières, bàyyi transport de biens et marchandises moom mën na continuer. Gis nga loolu, bu ñu ko defoon tey, duñu toog fii di wax ay 110 cas ak 120 cas. Boobu la ñu waroon tëj suñu frontière. Bu ñu ko waxoon, du ñu toog naan état d'urgence, du ñu toog naan dinañu bàyyi Sénégalais yi ñu continuer dox seeni soxla. Ñu fexe nag ba lii nga xam ne mooy mesure de prévention yi, ñu respecté ko. Kon duñu daan soxla mille milliards, 100 milliards sax duñ ko soxla, 100 milliards duñ ko soxla. Waaye toog di seetaan, di seetaan ba mbir mi ne sëlëm ci biir réew mi, ñu paniqué nag, jël ay décisions yoo xam ne nattuñu ko ci jamono jooju ñu ko doon jël. Loolu moo leen dab fi mu toll nii. Kon problème am na, te du problème bu ndaw, mooy volte-face bii mu def barki démb dafa am conséquence yu doy waar yu muy am. Mooy ci jamono joo xam ne ñi ngi jëm ci pic bi, feebar baa ngi gën a garaaw, dafa mel ni Macky Sall dafa ne Sénégalais yi: jébbal naa leen feebar bi, nu ngeen xam def leen. Abandon de responsabilité, démission, incompétence, manque de courage politique ci njiitum réew. Te li ko andi yépp mooy ca njëlbeen ba wax naa leen ko. Dégg naa ñu naan askanu Sénégal la dañoo indiscipliné. Déedéet, askanu Sénégal jox na Macky Sall lépp, deselu ko dara. Nañu waxante dëgg rek, askanu Sénégal lépp jox nañ ko Macky Sall. Ndax bi mu nee 1000 milliards la soxla, askan wi daf ko ne aywa, ci 1000 milliards yooyu déjà leb nañu 575 milliards yoo xam ne leb nañ ko ba noppi. Kan moo koy fay? Askanu Sénégal a koy fay. Yow tailleur bi, yow baykat bi, yow fonctionnaire bi, yow journaliste bi, yow ambulant bi, xamal ni yow yaay fay 575 milliards boobu. Jógewul ci poche Macky Sall. Moo tax kuñ fi jox saako ceeb nga ne me jërëjëf, da ngaa xamul koy wax jërëjëf. Sa alal la, dafa war a dellu si si yow. Donc jox nañ ko loolu, wëlbatiku mu ne damay def état d'urgence. Sénégalais ne ko d'accord. Mu ne damay def couvre-feu, nga xam ne dara justifié loon couvre-feu. 80% wala lu ko ëpp ci contact humain yi bëccëg lay am. Guddi gi kay xanaa doxkatu guddi yee ko moom. Te soo tëjoon baar yi, tëj danse yi, ñu tëj restaurant yi, dox guddi gi jeex. Nga dajale, nga tëj nit ñi, jël force de l'ordre yi sonal leen ci mbedd mi ci ngelaw gu métti goo xam ne, alors que bëccëg bi nit ñaa ngi dox. Ñu ne déet, mu ne dama soxla ñu defal ma loi d'habilitation. Benn Sénégalais contesté wul. Nun de waxoon nañ leen ni baaxul. Nga ñëw yokkaat loi bi, violer constitution, jaaroo Assemblée nationale, ba léegi benn Sénégalais waxul. Kon dama naan gàcce ngàlle askan wi. Tey dañuy delloo njukkal askanu Sénégal. Mun na am ay ñaxtu, loolu mënul ñàkk, waaye warul tax kilifa réew, njiitum réew, su dee jàpp nga ni lii moo gën ci askan wi, nga dellu gannaaw. Tey lu xew États-Unis, lan moo fa xew? Ay Américains gi génn, président Amérique jàppale leen, Donald Trump, di défier autorité gouverneur yi. Amérique, gouverneur yi ñooy président de la République, parce que fédération la. Waaye est-ce que dafa tax gouverneur yi dellu gannaaw? Déedéet. Tant que ñi ngi jàpp ni lii moo gën, dañ koy def. Askanu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen rendre hommage, Di ko commencer nag ci personnel soignant bi, muy fajkat yi. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu te dem teguñu leen ci condition ñu mën a defee seen liggéey. Sonn nañu trop te séddewuñu, xëccoowuñu fi per diem. Damay dem superviser ni ñuy joxee ceeb, ñu ciy xëccoo ay per diem. Ñiy nekk ci hôpitaux yi suba ba guddi, bàyyi seen njaboot ba pare, nekk risque ñu contacter leen à tout moment. Ma leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Liggéeykat yépp nag, yépp, secteur professionnel yépp, tailleur yi bàyyi seen yitte di ñaw ay masque di jox nit ñi, secteur informel bi nga xam ne seen liggéey gàllankoor am na ci, yàqu na ci, ñuy muñ, transporteurs yi nga xam ne imposé nañ leen ay normes, ñu accepté ko ba mu mujj métti, ñenn ñi arrêté, secteur privé bi, patronat bi, di masaw it secteur yi nga xam ne ñoom la gën a laal, muy par exemple tourisme bi ak ñoom seen. Di féliciter ñépp ñi nga xam ne jël nañu ay initiative. Gis nañu ay Sénégalais yu jóg jël seen initiative di inventé. Moom nee na il salue phrase boobu nga xam depuis Senghor ñu ngi koy dégg, le génie créateur ou inventeur de xam lan des Sénégalais. Ci loo musul gëm, musoo leen jàppale, fu tubaab ñëw nga jox ko, Sénégalais bu jóg nga xeeb ko. Te teewul bi crise bi amee, Sénégalais yi ñoo wone seen bopp, jël seen matuwaay. Bari nañu fi takk masque, masque bu ñu ñaw la, ay Sénégalais ko ñaw. Di félicité it, di gërëm kilifa diine yépp, ndax ñoom ñépp dañoo jàpp ci mbir mi. Ndax kilifa diine guñ ñëw ne ko damay tëj jàkk, waxoo dara, bàyyi nga lu rëy, def nga preuve de patriotisme, jiital réew mi ci lépp. Ndax loolu rek la kilifa diine am, mooy saytu diine gi. Te it ñépp pa yeewu fi mu toll nii, ñépp xam koo won ni lii lorange la. Islam dafa am ay charte, fu darura, fu lorange bu rëy taxawee, mun na teggi lu bari ci luy farata sax. Wax ma laa loo xam ne ay sunna la, ndax julli jàkka du farata, julli jumaa rek mooy farata, te su ngànt amee teggi nañ ko. Naafila weeru koor du farata. Dafa amul lu fiy farata loo xam ne nit dina ko ñàkk a def, dem ci kanamu boroomam ñu ne ko ñëwal rendre compte. Kon bàyyi nañu lu rëy, nangu ànd ak nguur gi, ba ci force de l'ordre yi, ndax léeg-léeg dañ leen di fàtte. Man léeg-léeg ma génn ci guddi gi, am urgence bu may dox, waaye soo rombee ci mbedd mi gis force de l'ordre yi ñu nekk ci ngelaw gi ak weeru koor gi, lu ne ñu daj ko ba fajar. Kon nañ leen delloo ñoom it njukkal, ndax askan wi lañ fi nekkee. Mu des daal ni lii am échec gu kenn la, kenn muy président Macky Sall. Lii mu def nag, wax naa ko léegi, mooy démissionné na. Nee na Sénégalais yi kenn ku ne na xool nu mu def ak boppam. Man démissionné naa. Li andi démission bi mooy mesure yoo xam ne amul cohérence. Ñu ne la ñii faatu ci bitim réew nañ leen delloosi, nga ne déet, duñ leen delloosi, ne OMS wax na ma, wax naa scientifique yi, wax naa, te OMS musul wax loolu, musu ko wax, musuñ génne fuñ ko OMS waxee. Pression am, nga dellu ci gannaaw. Ñu ne la cohérence amul ci nga ne maa ngi tëj jàkka, maa ngi tëj jumaa, nga xam ne semaine ba semaine la am, te maa ngi bàyyi marché mu ubbeeku, nga xam ne bés bu ne la, fajar ba guddi. Parce que décision il faut mu am cohérence. Nga ne déedéet, dama koy maintenir. Looloo dem ba ñenn ñi jàpp ni dafa mel ni dañoo ciblé lu jëm ci diine, muy jàkka yi, muy église yi, muy leneen ak leneen. Parce que su cohérence amoon ci décision yi rek, problème boobu du am. Nga ne loolu dama koy tëj, waaye ne waat léegi damay dem ubbi école ya, parce que Macron nee na damay ubbi école. Waaw, fooy dajale ay élèves ñu war faa daje di jàng suba ba ngoon jot, ay regroupement classe su 60 personnes, 100 personnes, xanaa kay war ngaa mun a nangu nag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen def seeni activité.
Incohérence globale boobu moo ñu jube ñoom, moo ñu andi ci lii. Waaye du indiscipline sénégalais yi. Sénégalais, ils ont été très indisciplinés. Lu mu laaj rek, sénégalais jox nañ ko. Lan mooy conséquence bi nag? Mooy benn, état ci boppam la ñu sukkal fi mu noonu nii, parce que état amul lu dul lu ñuy wax autorité, puissance publique, mooy kilifteef. Su état ñàkkee kilifteefam, ñàkk na lépp. Te li mu def nag dafa noon dafa wàññi doole état. Fi mu ne nii, état Sénégal dafa los gombaanu, dafa sukk. La koy firndeel mooy benn, autorité médicale yi nga xam ne ñooy liggéey ci mbir mi. Nee naa la su du woon obligation de réserve ak loyauté, li may wax ni ñoo la koy njëkk a wax. Ñoom dafa mel dañu xëy xëy rek bif leen ñu xalangu. Léegi ban discours la ñuy wax sénégalais? Koo xam ne bis bu ne yaa ngi doon wax attention, la situation est grave, fañ jëm nangam nangam, jël leen seen matuwaay, respecté conseil nga ñu xëy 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 dem nañu sax ba ñoom ñu seeni discours ñu conseillé ne nañu def confinement. Ñu xëy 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 ne la lu tuuti li ñu doon def ba nañ ko. Donc ñooñu fi mu ne nii moralement dañoo sappe seen liggéey. Ñaareel bi mooy ñoom seen bopp ñuy liggéey ci santé, gannaaw bu ñu ko defee ci Sénégal yépp, dañ leen surexposé ñoom ak seen njaboot ci feebar bi. Ñetteel bi mooy gone yi ñu bëgg a bàyyi ñu dem jàngi te réglé wuñu conditions yi. Réew yu koy def yëpp dañu jël ay matuwaay, parce que réew moo xam ne classe su 10 personnes la ak réew moo xam ne classe su 20 personnes la ak wala 16 personnes ak réew moo xam ne classe boo dugg doo am foo teg sa tànk, bokkuñu réalité. Distanciation 1 mètre bu ñuy def France wala ñu def ko Suède wala mënuñu ko def Sénégal. École yoo xam ne da ngay dem ci école ba mu daj benn toilette a ci ne, te toilette ba boo fa demee mara d'Italie mënul ne. Nañu waxante dëgg. Kon exposé xale yu ndaw yi, waaye exposé it ñi nga xam ne ñoom la feebar bi gën a ay ci ñoom, mooy ñuy wax troisième âge, gën leen exposé. Ndax bu dee aayul ci sa xale itam, xale mun na koo jël yóbbu kër ga. Xam ne ni ku ñu jox réew 7 at, réew ma demul dikkul, kooku attanul réew mi, mënul yóbbu réew mi fi ñu bëgg mu dem. Moo tax il faut ñun ñëpp ñu def suñu introspection, bàyyi parparloo bi, bàyyi yombal gi, te xam ni réew waa réew moo koy defar, réew caaxaan du ko defar. Ma leen di wax nag ni nañu xam ni lii ñëw mooy gën a métteeti. Ngeen jéggal ma rek ci wax ji, ndax du lu mu yéene Sénégalais yi. Ñun ñi bàyyi suñu lépp, ñàkk suñu lépp, nekk ci réew mi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, mënuñoo yéene réew mi lu bon. Waaye it boo gisee loo xam ne lu wér kéng la, nga mun koo teg ci ay firnde, da nga koy wax mu leer. Bi ñu génnee ci élection yi, dama leen ne woon ci lu métti la ñu jëm, te ñëpp dund nañ ko. Waaye lu raw loolu la ñu jëm, ndax crise mondiale mooy installé wu. Bu ñu Yàlla mayee gën saa néew, sénégalais yi dinañ dund li ñuy wax crise économique bu ànd ak crise sociale. Waaye mun na gën a garaaw loolu, ndax crise sanitaire mun na cee yokk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Irresponsabilité bii Macky Sall wone, Yàlla nañu Yàlla fegal mbir mi ba bu mu egg fi ñu xalaat ñun. Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax fi mu ne nii Yàlla rekk ñu mën a musal. Ku yaakaar ne gouvernement Sénégal mënal na la dara, Yàlla rekk ñu mën a musal fi mu toll nii. Ñoo ngi jëm ci lu métti, mooy Sénégal yëpp nañu waaj ni fii ñu jëm, àdduna bi ci boppam mooy métti. Naka la mun a bàyyee nag réew yi nga xam ne ci réew yu gën a ndóol ci àdduna la bokk, Sénégal bokk ci. Moo tax suñu déggee Macky Sall naan bugg a profité ci li naan annulation de la dette. Waaw, barki Dembo Ndiaye moom moo fi toog ne dette bi baax na. Assemblée nationale ay député taxaw ne ko lebal ba mu neex la, ndax dangaa baax signature, moo tax lebal di ñu gaaruwàl rek di ko feccee sax. Ku doon bàkkoo bor réewu Sénégal rek nga gis président de la République ànd ak gouvernement am yépp Jël 200 personnes dugal ci avion, dem lebi, ñëw di ko bàkkoo. Kan mooy dem banque ñu lebal ko nga koy bàkku? Leb na, damay fay ak intérêt. 5 at yépp dañoo bàkkoo bor, ne seen signature moo baax. Gis nga ñi seen signature baax, waxuñu mbirum bor. Japon mooy le pays le plus endetté du monde, déggoo ko mu ne nañu annuler bor bi parce que signature am baax na. Ñun dañoo amul sax faf signature bay baax le signature. Loolu moo ñu dab tey. Ñaata yoon la ñu far bor bi? Moom bi muy egg ci Sénégal, bor bi 21 % la ne woon ci suñu PIB. Tey mi ngi ci dépassé na 65 %, parce que 2005 dañ ñoo annulé woon bor bi, une partie bor bi dañ ko annulé woon ci jamono Ablaye Wade. Moom bi muy ñëw, 21 % moo fi ne woon, ful na ko ñett ba pare ne léegi nañu far bor bi. May wax Sénégalais ni mbir mi du débat entre ñun ak Macky Sall, mbir mi diggante Macky Sall ak askan wi ko fal la. Dama bëgg mu leer. Suba gannaaw suba di ngeen gis ñu libéré seen saagakat yépp ñu nekk ci télé yi, rajo yi, réseaux sociaux yi, am Sonko andi Sonko. Mbir mi du diggante ñun ak ñoom, diggante moom la ak ñàkk gis-gisam ak askan wi. Kon bu leen tombe ci piège boobu. Ñun politique wuñ, politique wuñu. Li ma waroon wax pour leeral askan wi, wax naa ko. Bu mu ci jógee, maa ngi dem toogaat di déglu ba jamono bu wax jotee dinañu waxaat.